Nit te du entraînement ji. Rawatina mu jël xale bu mel ni man, force day dem. Gis nga ko ba ma wàcce ci aéroport bi, dem na ci dini yooyu noonu, xam nga. Xam nga ni bu dewul champion du ko def.
Dëgg la.
Mooy loolu. Ah waaw, muy noonu waaw.
Ma saa waay wàcc si na.
Waaw.
Babacar moo ko ne ma saa waay wàcc si na, mais yow la attaqué bi, kii du tal nuyoo sax, dafa yor affronté ba.
Affronté la. Yow tamit nga tontu ko ci diini.
Waaw, non, xam nga loolu lépp ci làmb ji la bokk quoi.
Mënul ñàkk, waaw.
Voilà, loolu ci la bokk quoi.
Ay, demal doom.
Nekkul bu dara mais.
Ëm.
Ay.
Ci moom lay ñëw. Merci beaucoup Franc Émile François Gomis. Donc ndax maanaam xeex bi nga privilégié ci combat bi, lu staff bi préparé indaale ko ne kii balaa ñëw bëreeg moom dañoo war a dër xeex ak moom ba mu jël ku ñu doog a bëreeg moom, wala yow yaa ñëw ba ci làmb ji improviser loolu?
Exactly, waaw, loolu moom wax dëgg yàlla man bëre laa gën a ci laa moom laa gënoon bàyyi xel quoi, mais bëggoon naa tamit aussi mu jóg, voilà, mu jóg. Bu jógee nag waaw, buntu feeñ quoi.
Mu jóg.
Man bëggoon naa ubbi combat bi quoi. Ci biir combat bi la xalaatee, mais bëre moom contact bi dama ko def plus de 3 mois, dama contact gars yi ba may profité di nuyu tamit ku ci mel ni du Sané, xam nga, saa bogal ratel, xam nga, Ngaraaf, xam nga, ku ci mel ni ñoom Mour Faye, champion yi mu contact yëpp quoi. Vraiment maa ngi nuyu bu baax quoi, sonn nañ ci combat bi trop. Parce que depuis 3 mois ñu ngi contact quoi, contact yoo xam ne amul teggi quoi. Te ba léegi xaadi wuñu quoi, maa ngi nuyu bu baax. Combat préparé naa ko bëre quoi, wax dëgg yàlla. Waaw, mais ci biir combat bi laa ne vraiment kii du ma teel a jàppante ak moom, kon wala sànq rek dinaa xeex ak moom, buntu feeñ ma jëli quoi, bëre ak moom.
Ndaanaan bi nga doon ci làmb, assisté ñu bëri ñu bëree, nga bëri aussi tamit. Gis Franc ni muy bëree, gis ne bu dee combat yi 15 la ci arène, 12 yi daanaka kum dëbb naax bu la laalee da ngay dem ba ci Ama Baldé même mujjee daan Pikine ci dëbb naax laale la ko daan. Est-ce que jàppoon ne que da nga prêter le flanc, maanaam foofu mu daan àgg nit ñi, da nga jàppoon ne bu la fa yeggee du la mën a daan, wala bi mu la fa yegg neexu la woon?
Non, moom ba ma fi yeggee xam naa ni parce que dafa dëbb, dama plaqué taf suma pied droit. Mais mu taf suma pied droit, man gis naa ni mi ngi naaj, mais dama ne woon naa defaale tour pour ñu bëri génne saako yi. Tu comprends ma?
Waaw.
Léegi moom ma tafee, ba ma plaqué taf ma rek, dama taxaw ci kaw saako yi. Dama ñàkk équilibre complètement foofu quoi.
Ok.
Voilà, ba pare tamit sama loxo dafa retard, dafa génn quoi.
Dafa décroché.
Dafa génn, dafa décroché, waaw.
Ok.
Mais tam bërikat la parce que li ko mu dëbb ma ci la pare taf sama pied droit bi. Loolu cuune du ko def quoi.
Dëbb naax laali doole mooy tax nga dem wala technique la?
Non, technique la.
Ok.
Parce que su ma dëbboon naax rek laali ma daw di ma xar mun naa ko mbot.
Ok.
Mais loolu ma def noonu, su fekkoon tamit def ma rotation taxaw ci kaw saako yi, damay ànd ak moom mouvement bi rek, dañuy raami quoi, wala ñu def cercle rek taxaw. Voilà, noonu la demee quoi. Mais tamit aussi bon, sentir naa ni ku am doole la, sentir naa tamit aussi mbër la quoi.
Teel. Teel ñu ñëwaat.
Merci beaucoup.
Technicien la aussi.
Dem. Wala jiile yor micro bi, bàyyi jiili commencé, bàyyi jiili commencé. Jiili, maa ngi lay ziar, jiili Baxdaad.
Jërëjëf Lamine, maa ngi lay nuyu bu baax, di nuyu ñi fi nekk ñëpp, commencé ko ci suñu papa yi, Père Mansour Diop, Père Pala, di nuyu Eumeu Sène, Franc ak gars yi nga xamante ne ñu ngi fi yëpp, nuyu PDG Mansour Ba, njiital Jàmbaar Production, di ko ñaanal yàlla suñu borom defal ko gudd fan ak wér, dolli suturaam, ñaanal ko suñu yaay mère Dramé, Père Ba, di ko ñaanal njabootu làmb yëpp, di wax ne lii dafa rafet, parce que yaakaar naa ne Eumeu Sène ak Franc seen daje yëpp boo leen gisaan da ngay xam ne ñaar ñi ku ci nekk am na lu mu guuxal sa morom.
Amin, incha allah.
Mais tey boo gisee ni ñu toogee nii da ngay xam ni kersa judduwaat na seen diggante ñoom ñaar. Loolu nag làmb moo ko mën. May féliciter Franc bu baax, di encourager Eumeu Sène. Am benn question rek bu ma ko bëgg a laaj, wala ñaar ba ñett.
Waaw. Waaw.
Mooy combat bi, dama gis ni Eumeu Sène ci biir combat bi, bi nga ñëwee gàllaaj yi nga takk yëpp yu ci bari sa loxo droite bi nga ko takk. Ma gis ne Eumeu Sène dafa mel ni combat bi daf ci bëre ak tegtal. Est-ce que gëmloo wuñ la woon ni que ni Franc da nga koy dóor mu daanu ba tax gàllaaj yu ci bare yëpp yi nga war a takk yëpp sa loxo droite bi nga ko takk? Loolu lan la woon?
Waaw, man déjà man du ma droite, gauche la. Ok, lañ may indi rek lu ma takk la, mais dóor mu daanu même buy am ci làmb, mbër bi ko préparé, bépp mbër bi préparé dóor mu daanu mu nga juum. Doo ko préparé, ngeen di xeex rek loxo dal ko ci point mu kaw. Kon man préparé wu ma ay dóor mu daanu, loolu ay wax yi non la. Et puis tamit expérience moom ci làmb, même boo ma ko waxee du loolu laay yóbbaale ci làmb. Du ma cuune quoi, du dëgg. Xëy na toujours su galaaj yi dafa jëmee côté droite, loolu rek la demee. Ah, te war na mooy journée sax, man sama combat daa ma takk téere, man maa nekk mbër bi njëkk a ñëw ci làmb du ma takk téere. Xool sama combat ak Zallo, combat yu mbër yëpp, waaw.
Mi ngi nii li muy wax, mais wax na dëgg, loxo bi bari woon nañ ndomb.
Ok,
Ah.
Yëpp ci loxo bi la ko takk, mais droite bi.
voilà, man ok, d'accord, man du ma takk téere, sawaruma ci. Mais nag kon làmb la, nit ci nekk yaa ngi indi liggéey lii tamit aussi da nga leen koy nangul. Toujours loolu rek, waaw. Mais man sama soñoon su may bëri sax du ma takk dara parce que loolu laa tàmm.
Mais ma gis ni xeex bi, ci biir xeex bi yëpp mais droite bi yaa ngi serré laptaake bi, yaa ngi dóor ba tey gëmoon nga sa main droite bi dem.
Non, lapataake bi dafay wàcc.
Su wàccee dafa lay zoné, day kalang-kalang sa loxo bi. Di ko bëgg a xëccaat pour mu seere, mais nekkul dama ne seere. Non, non, man du ma bëree loolu. Voilà, du ay lapataake yooyu laay gëm ci d'accord que ni ngemb ci la bokk. Mais man su ma entraînement bu doon entraînement moo doon maye, du ma ñàkk. Bu doon xaalis sax moo doon maye ndam, du ma ñàkk. Mais tamit aussi wéet gore wéetlu gore, ñun ay jaamu yàlla xeebu lañ, du dëgg. Deful ma lu tax yàlla dem ma may ndam, ki ñàkk tam deful lu yàlla tam du xañ ndam. Ndam yëf yàlla suñu borom la. Mais entraîné nga liggéey ba boo wéetee si néeg xam ne yow naxuloo sa bopp. Du dëgg. Waaw, lomb la, dama dem daan ay mbër mu neex trop. Damay waa kër di zibilé, man ci biir zibilé su leen di xool damay xam ne bés a ngi ñëw tamit dinañ triste, dinañ ñàkk, parce que làmb loolu la. Exact, loolu la quoi.
Ci biir combat bi gis naa ma benn moment Franc sottee ko soow. Ngay dem ci arbitre bi di ko déclarer que ni soow lu sottee ko dafa ritax, dafa ritax. Moment boobu bi mu sottee ko soow bi, ci moment boobu lan nga yëg quoi? Parce que da nga mel ni dafa sottee ko soow bi, sa làmb commencé yàqu.
Non, parce que soow même Non, yàquwul. Mais dama xam ne soow boo ko sottee ko, tant que ragguñu la ak madaar wala saabu wala doo set. Oui, c'est vrai. Parce que même bul la ko boo ko sottee ko, bul la fompee, boo ñaqee da ngay ñëwaat. Parce que lu niin, même boo lekkee ceeb wala dara, tant que raxasoo ak lu saabu wala dara du set. Toujours su la waxuma nag da ko def pour tricher. Mais jàpp naa ne teetalu làmb la, parce que làmb ak ay soow ak yooyu ñoo ànd. Comprendre nga ça? Voilà, mais waxuma ko pour que ni dafa nii wala nangam, mais xam naa ni soow bi mu këppoo mën na indi ay problème, parce que déjà man sama loxo dafa tax moom ko dëbbee col mënut ba dafa ne nii, moo tax waral ma dëppoo.
Kon feeñ na ci combat bi.
Non, sama loxo dafa tax, non, même bu nekkuloo sax sama loxo dafa tax, dafa glissé complètement. Mais loolu tamit aussi CNG war nañ ci mën a wax. War nañ ci mën a wax parce que tamit aussi day indi ay kii, mais nekkul dama ko wax parce que da ko këppoo. Non, dafa liggéey ba am doole, entraîné, dem jàngi xeex. Ñu moom war na ma mën a daan Franc, su ma daanee war na ma mën a daan. Parce que champion la. Jaar na ci mbappat, jaar na fu war a jaar, te man ki nga xam ne maa ko formé. Ñu Moussa Dioum moo ko formé. Da koo dégg. Waaw, sport la, man damay sportif. Franc daf ma daan ci bëre. Dañoo bëri ci bëre, mu daan ma ci bëre. Maa ngi koy félicité di ko wax yàlla na ko victoire bi jëkk. Toujours la, mais soo bu nga ko sottee rek automatiquement man xam naa conséquences yi ci nekk. Waaw, xam naa conséquences yi ci nekk quoi.
Lamb ji bi mu jeexee, am nga benn regret wala loo la métti? Oui.
Non, non, dama la wax, mais tamit aussi Làkku ma la anglais, wolof laa la làkk.
Ko wax ci micro.
Exact, loolu la.
Lamb ji bi mu jeexee, amoo ci benn rëccu rëccu ci par rapport ak ni nga bëree, lamb ji ni mu déroulé, yi nga programme bi nga jàppoon ci lamb?
Non, damaa dugg ci oto bi, ma ne lañ ak ñu ànd quoi, ma ne ko affaire yi moom bon miti na, ma leen delloo lépp ci yàlla suñu borom quoi. Ouais, lamb la, sport la, bakkan sax yàlla nit da koy, yàlla da koy jël, mais da ngay dellu trop. Waaw, ba pare toog nag, waaye dina jox la ma sama téléphone, ñu jox ma ko, ma toog suivre combat bi bu baax, félicité, encouragé gars yi may àndal, ne na sport nag nii la quoi, man am naa ci expérience parce que bon. Mais benn tamit aussi maa ngi nuyu waa Pikine gi yëpp ah.
Ma ñëw ci Franc.
Waaye Pikine maa ngi leen di nuyu, nuyu boo xam ne am na fu mu commencé mais amul fu mu jeexee, parce que musuma am benn combat di dem làmb ja sentir wéet ci combat bi. D'accord na indil naa leen lu ne, raay bu ne indil naa leen ko, victoire bu nekk indil naa leen ko, trophée bu nekk indil naa leen ko, mais wax dëgg yàlla tamit ñu ma koy fay ba mu mat quoi. Parce que musuma jug te Pikine juguñu, non, non. Musuma bëree combat bu géey.
Mooy yoon.
Waaw, ñi sama ginnaaw te dañ may doole, te combat bi gis naa tamit ñu ko bëggee quoi. Voilà.
Am na solo. Ma ñëw ci Franc. Franc, maa ngi lay nuyu. Franc, dama gis sa combat yi nga bëre yëpp, say adversaire ñoo lay jiitu stade, mais combat bi yow yaa jiitu Eumeu Sène ci làmb ji. Mais ñu gis ni combat Franc yu ci bëree bëri mbëru simple la, day teel a pare, mais combat bi dañu gis Eumeu Sène nekk ci digg géew bi, Franc ne ci digg géew bi, mais Franc moo gën a mujjee pare ci wàllu mystique. Ñuy laaj ba xam sa combat dafa lëndëmoon nga koy làqarti wala lan moo taxoon nga yéex a pare noonu en tant que mbëru simple boo xamante ne yàgg naa bëri.
Lëndëm lëndëm bi.
Waaw, leeral leeralal.
Non, teel a ñëw yi moom, yeneen combat yi damay añ ba pare, xam nga, di sieste tuuti quoi. Mais bii gars yi dañ ma amul sieste, nañ dem. Gars yi dañoo yàqamti woon quoi. Ne ma mu gaaw, nañ dem. Loolu la.
D'habitude mbëru simple bu duggee ci digg géew, moom mooy njëkk a pare.
Waaw.
Mais dama gis ni bi Eumeu Sène duggee nga dugg, Eumeu Sène moo la njëkk a pare.
Man maa njëkk dugg ci géew bi, maa njëkk pare. Léegi problème bi lan la ba ma sottee ko?
Soow bi.
Soow bi.
Mooy pare goo rek.
Non, pare na.